Na macha Allah. Yéen defal leen ma lii Pass TV yéen. Ana kii wool ma Pass TV defal leen dee leen ma defal yii.
Mi ne nangu. Nangu sunu ne
Xool lii daa rafet ah. Foog ma kan la Penda.
Waaw, Penda.
Abal leen ma Penda une semaine incha Allah. Pass TV bu kaa def leen de dinaa la ko wax.
Mooy.
C'est que Macky Sall dem na, réew mi ku mu neex nga génn dox ndànk tranquillement à l'aise. Heure bii daaw.
Mooy les questions de liberté.
Waaw, heure bii daaw ndeysaan ba ñuy joxe résultat yi maa nga toog plateau Walfadjri, Cheikh Niass di baagante. Ko lan la?
Yàlla tax.
Gars yi commencé ñaan Pa Assane ñëw, allo Pa Assane foo toll? Yaa ngi commencé de, plateau bi tàmbali na, plateau bi tàmbali na. Mu ne ko Cheikh kilifa bi maa ngi ñëw. Boobu dëkk bi nit ñaa ngi jaxle. Ci ngay xam ne ànd ak Yàlla rek a wóor. Ku ànd ak moom mu defal la sa bagage, defal la affaire. Waaye nag Yàlla dogal na le président Macky Sall dem na, Yàlla dogal na président bu bees ñëw na, Yàlla dogal na fa ñu nekkoon jóge nañ fa, waaye am na fu ñu bëgg a dem nag.
Ci
Ñu war a départ, du dëgg. Départ man boo ma laajee.
Waaw, ci lañ leen newoon ci un an yi. Waaw.
Waaw, ba ma laajee ci fàttaliku rek sama xel fi moo dem. Moo dem moom musiba maa ba kumba moom gannaaw rek. Ca kanam nag fa ñu jëm. Ci 12 weer. Am na lu bari lu fi xew lu nguur gi def waaye feeñul. Am na lu bari tamit lu fi xew loo xam ne doxagul ni mu war a doxee, te nguur gi ci foofu la war a taxaw. Am na lu bari lu fi nekk ci wàllu liggéey, nit ñi daan ko doxee ci jamono, mënatuñ ko jamono bii.
Ah bon?
Sàcc mënatul ne ku ko fi jéem itam. Ah, Sàcc nag ma wax la benn affaire.
Sàcc liggéey la.
Sàcc, xam nga sàcc lan la? Mbooloo bu dee dañoo sàcc, ka ne ca bopp moo di sàcc bi bu jëkk bi. Moom bu sàccee rek mooy sàcc bu mag.
Xalif général.
Waaw, xalif général des sàcc. Waaw, exactement. Xaj kooku bu sàccee rek njaboot gi sàcc. Bu kooku jubale rek njaboot gi jubal.
Kese.
Wax bu
Yii dëgg.
Mais garab kay balaa jub kay ba day fekk ta
Dëgg la.
Danaan Wenge nag nii lay def.
Loolu la bàyyi ñes wax.
Wallaay, waaw.
Loo gis ci àdduna ca ndorteel ba.
Ca Ca fondation ba la.
Njiit.
Njiit ba la. Donc aujourd'hui loolu benn pan la, mooy la transparence. Benn gis nga nguur gi gu bees gi, buñ ko bëggoon sax duñ ko mën. Bu ñu bëggoon dem sax ci jubadi, ñoom duñ ko mën. Benn ñaareel bi dafa bëri nag sur le plan fonctionnel, lu bëri loo xam ni nguur gi war na kaa lijjanti gaaw ci yu baree bari. Par exemple 2000 enseignants yu ñu war a recruter, boobu ba tey ñu ngi kaa wax, mais laataa 2000 enseignants am na yeneen enseignants ak yeneen dossiers yu fa nekkoon yoo xam ne kilifa bi giraas yi fekk na ko fa. Yooyu ne maanaam dossiers yi ñu fa fekk yu bloqué, nañu ko débloqué laataa. Dégg nga wax bi, maanaam indi la fa ne na réglé wu ba pare, après ñu indi benn. Beneen bi, quand on parle de li feeñ li feeñu, su ma toog di dégg ñu naan waaw 3000 licenciés, may toog di gis waa APR di conférence de presse di ci wax takki bande yu xonk, ma naan ah seytaane toogal, bande yu rouge APR. Ma ne àdduna mën a dox fari, ma ne Yàlla mën nag, Yàlla ay nag.
Ci potu mbuur.
Ñii heure bi daaw di menacer ku ne, ànd ak arrogance, nappaate gaaw nag ci procureur woo la mar day um si ak yu ni mel. Yàlla ne tekk rek di teg di arrangé.
Booba waroon nañ xam ne Tortue Ninja xewi na bu yàgg.
Xewi na bu yàgg.
Dessin animé yu bees Waaw.
Ñoom Michel-Ange. Jamonoy Beverly Hills 92 jëm kii la.
Ñoom Alerte à Malibu.
Ndeysaan, série boobu nga xam ne Beverly Hills ñu ci bëri si ñoom wàññeeku nañu ndeysaan. Ma wax la fii soxna si ma meeg kii Naboucor, sur 10 ans, 11 ans, 12 mois, il se passe d'excellentes choses. Quand des cultivateurs courent après leur argent pendant 3 ans, Macky Sall fayu leen ko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo leen ko fay. Mais loolu feeñul trop. La Sonacos était dans une situation chaotique. Ubbi waat na. Nit ñaa ngi faa jëriñoo huile.
Waaw, Sonacos.
Yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ay Sonacos yu bari la.
Yu bare. Waaye am na leen lu xew.
Mooy lan?
Lu dangereux, lu ñàkk fayda itam, mais lu mën a yàq te warut a yàq.
Damay toog di dégg waaw, ah waaw, nguur gu bees ñii dañuy fen rek, dañuy wax dëgg, dañuy fen rek, dañuy wax rek, dañuy wax, dañuy wax rek.
Ñoo ngi cay ñëw.
Xam nga lu waral lool? Li war a feeñ te niñ ko war a feeñalee, feeñale wuñ ko noonu. Le management de l'information. Tey jii nii fari buñ la nommé sans limite, ngay doxal sans limite, sans limite di wane te la mu war a wane wanewu ko, yow doo am visibilité. Soo wanee li mu war a wane, dañ naan woy Boukounta moom moo nekk foofu, mooy gérer sans limite, moo am efficience. Ñoom Pape Ousmane ñoo teg sans limite. Ah, li ñoo def dox na, ah vraiment Pape Ousmane am visibilité. Dégg na la wax bi. Donc aujourd'hui, si l'État ne travaille pas dans le sens de faire de sorte que ay services am xullil ses services et de communication et ses autorités di dem sur le terrain, parce que bala ñu laa nommé, yaa ngi woon ci plateau yi.
Waaye.
Bañ la nommé nga ne amatuma jotu plateau yi. Soo amul jotu plateau yi, say service nañu am jotu plateau yi. Su ko defee plateau yi, boo ñëwee toog, du ñu waxtaanee lu waya waya li nga toogee la noo waxtaane. Bu fekkee nag yéex ngaa ñëw wala ñëwoo wala yaa ngi kaa sàggane, la nature a horreur du vide. Su ko defee ña nga xam ñoo nekk ca boor bële tey jaxase tey ruube, ñoom dañuy am jot nag, ñoom jotu plateau yi. Sauf que nag Yàlla dogal na ñu bëri bu ñu nit ñi sawaru leen di leen invité parce que nekkatuñ ci nguur gi, benn amul kenn benn njëriñ. Ngeen baal ma, Yàlla xam doy na coow naan ba ngeen toog di rey nit ñi, dimbaliwu leen leen. Léegi nag dem ngeen bëgg a ñëwaat encore sonal na. Tax nguur gi ci 10 mois yi, lii la ma la see tënkal ne la 12 mois yi ne la am na loo xam ni dox na, mais niñ ko waroon génnee wane ko, wane wuñ ko. Am na loo xam ni doxul, ñi nga xam ne ñoo bëggul seen nguur gi réussir ñu ngi wax ci li doxul, di ko forcer, di ci insister. Xam nga ngeen àndandoo nu mu tudd sax?
Kan?
Ñi demoon ci sëriñ bi, nu mu tudd?
Ah, waa FDR.
Luy FDR?
Front pour la défense de la démocratie.
Ban démocratie?
Et de la République.
Ban république?
Bu Sénégal.
Seen bos.
Démocratie bu Sénégal.
Et c'est ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur bi fi nekkoon, daan salfaañe ak nit ñi, daan rey doomi jàmbur yi, daan jaxase ça et là, ñooñu ñooy ñëwaat taxaw tey ne dañuy sauvegarder la démocratie sénégalaise. Bu dee démocratie boobu ñoom ñu yoroon noonu, Yàlla bu mu fi ñëwati démocratie boobu. Dégg na la wax bi. Aujourd'hui, la preuve, am na ñu bëri ñoo xam ne bi nguur bi ñëwee dañ ne dañ leen jàpp, téye leen, mais dañ leen bàyyiwaat ba ñenn ñi naan non non non, l'état là dañu war a ferme, dañoo faible.
Ah ouais.
Du faiblesse. Na yoon doxal la mu war a doxal moom. Yoonu état new ci, na ko yoon di doxal. Su yoon jugé ne ah diw dañ ko war a téye, mu téye ko. Bu dee dañ ko war a bàyyi, ñu bàyyi ko. Man sax bu ma doon ñii, man du ma ci rey sam bopp di jàppe benn mbedd maa ngi fi. Ñaareel ba nag sama communication, nan laay def ba ñoom bu ñu waxee, ñi nga xam ñoo war a déglu ne leen may leen ñu jàmm, ndax lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Dégg nga la wax? 12 mois yi boo ma laajee man, ma ne la jox naa leen 7 sur 10, mun na nekk 8. Ne leen nag li nga xam ne dafa sooke, attente bi nag dafa bare. Li yàqu bare na, li yàqu bare na, wax nañ ko, wax nañ ko, dénoncé nañ ko ba toog. Léegi nag dañuy jàll ci leneen. Comme toog nañu, dañuy jàll ci leneen. Léegi dénonciation bi, justice moom na wéyal. Yow mi toog léegi nag, indil des débats yoo xam ne ñun ci la ñuy nekk, luy doxal réew mi, luy avancer suñu économie et surtout les questions d'économie.
Surtout, est-ce que dafa dal na sa xel laataa ma ñëw ci moomu ak ñoom Fare Nabou Mami Samb, est-ce que dal na sa xel jéego yi nga xam te ne teg nañu ko jëm ci wàllu koom, woote gi ñu woote souverainisme, jàpp ni waratuñoo tàllal loxo, dañu war a demal suñu bopp, ci ni ñu ko annoncé wala ñu énoncé ko ak biñ ci doxee di ci jëm, ndax li nga gisagum dal na sa xel, wan na la ni fa ñu jëm mën naa doon lu jàppandi ci réew mi ci koom?
Ci wàllu koom-koom.
Waaw, ñoom li ñu annoncé, waaw, li ñu woote woo ak li ñu jëf.
Li ñu woote, il faut attendre 5 ans pour mun ko natt. Programme la benn.
Naan cin bu naree neex.
Bu baxee xeeñ. Ah Pam, nee naa la fii keroog Sénégal gëj na nu liw. Ñi ñànkaa reetaan du lu nu reetaan de, mbiru sunu boroom la. Gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu maam Baye Niass moo nu ko wax.
Chérif Boubacar Alxayri moo ma ko nettali. Mu ne réew ka nekk ca bopp ba bu yiwee baax teddangal yaatuy dënn, Yàlla dafa wàcce yërmande ak barkeeg yiw. Ñun xaw na noo dee 12 at yi ci ginnaaw, xaw na noo suffoqué mar de um si ci ya bon dëkk bi pollué, jaxasoo, pënd. Naam, am na ba tey, waaye environnement bi ñu nekkoon de privation de liberté à un certain niveau, nit bind Facebook ñu jëli ko, foofu lañ tolloon. Aujourd'hui, sur le plan économique, bu fekkee am na lu ñu annoncé fa ñu jëm, ci li ma gëm man, dinaa kontaan trop bu ñu renégocier wee contrat yi nga xam ne à un certain niveau c'est faisable, parce que du lépp a yomb, comme ni ko Jean Michel defee. Bu ko kilifa yi réussir noonu rapidement, te war nañ cee wax nag, dana bien. Beneen bi, Pape Ousmane, bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, li ma gëm man, ce régime est en train de faire un excellent travail. Mais ma wax la fii, Yàlla nu tiim. Looy def te wone woo ko, kenn du ko xam.
Par exemple soo
Te pour ñu wane ko niñ ko war a xamee, wuy ma, kenn mënut a wax lépp niñ ko war a xamee. Faw ñoom seen kilifa yi nga xam ni falu nañu tey, seen ay équipe, waxuma sax ñoom parce que ñoom xëy na amuñu jot, mais seen ay équipe nañu présente partout dans tous les supports. Waxuma nag, waxuma cette communication là, non, sans limite laay dem parce que ñoom ils sont avec moi. Boo ko defee ruux siiru, parce que say noon fa nga demul la ñuy dem ba pare di dem sans limite, dañuy dem deux fois. Yow nag nekkal fépp, yaay état, nekkal RTS, nekkal sans limite, nekkal fépp. Da nga wax bi, foo dem nag ñu lay maltraité, nga exiger respect. Da nga wax bi, foo dem ñu la maltraité, boo demee
Yaa ngi koy junj sànq ba léegi te dinañ ci ñëw sax, waaw.
ci fenn ñu wax la luñ la warut a wax te tegul ci yoon, tegul ci respect, nga woote respect bi, nga exiger ko. Boo ko exiger, bu la ci faalewul, nga teg leen ni teg.
Ci pouvoir d'achat bi, paasan jéem nañu même sax ci dund bi, ah, ci bi ñuy soog a ñëw, président de la République moo ko waxoon, amoon lu mu ci jéem, ba tey teewut mu ngi metti, njëg yaa ngi gën a flambé malgré barki Demba Ndiaye am na it ci ñu tàmbali ba jël 1000 volontaires yoo xam dañ koy saytu.
Waaw.
Oui, mais ci pouvoir d'achat bi, tey la location gën a cher, tey la paj mi gën a cher, waaw, ak yeneen ak yeneen yi nga xam dafa aju ci li impact dundu sénégalais yi ci at yi, benn at bi. Malgré yéene yaa ngi fi, mais ba tey constat bi mooy yooyu soppeeku amagu ci.
Le jour où le régime actuel parviendra à faire de sorte que nous autres Sénégalais de souche ñu nangu suñu économie, ce jour-là ce sera plus facile. Pour le moment, sëñ bi, ñun yoruñu suñu économie. Dans 2 ans, su fekkee ni vallée du fleuve, li ñoo soxla ci 1 300 000 tonnes, mu ngay joxe genn wàll gi, changement dana am à ce niveau. Su ko Casamance indee ci beneen wet gi, changement dana am à ce niveau. Loolu nag, au pouvoir en place, ci liñ ñu wax ñu ngi ci de faire de sorte que mu réussir sur le plan économique, sëñ bi. Tant que lu ñuy dugal la, waaw, il faut ñu jëli blé, il faut ñu jëli ceeb.
Blé ñu ngi kaa bay fii, dinaa la indil ki koy def fii ci Réew mi.
Maa ngi kaa dégg.
Waaw, ñu ngi kaa bay.
Loolu fii ak 2 ans, bu nguur gi réussir avec ndox mi nga xam ne ñu ngi bëgg mu ball fépp, amaana dina changer.
Dina de l'eau.
Foog importation wàññeeku ci dëkk bi. Xulil yow koor ak madame Samba ak Farek Momo ak kii di Pape Ousmane ak ñi ñuy seetaan, la menuiserie, l'ébénisterie, le mobilier national. État wu Sénégal bu bees bii bu nee tey jii nii meuble yi nekk ci bureau yëpp na ko menuisier sénégalais yi defar la Masseck Diop di yuuxu depuis des années. Mais nan nga mënee comprendre ñu naan la mu commande publique 10 %?
Moo non, 10 % ci chiffres yi mujj yi, 16 sax demoon na ba 16, mais ba tey lu ndaw la.
Pape Ousmane, su fekkee nag la doon am ci jamono ay kilifa yu fi nekkoon, seen jabar yi daan jëlee ay mobilier di ko importer, tax ñuy bloquer loolu, di bloquer ñooñu artisanat bi. Loolu nguur bu bees bi su ko dindee, parce que l'artisanat, sëñ bi, c'est 75 % de l'économie ci secteur yu bare. Donc te li ñoo wax nag, ñun tuuti nañ ci, sëñ bi. Kilifa yi xam nañu ko, xamul leen dese appliquer. Waaye pour nga appliquer, max yi duñ la jege de, parce que max yi, tant que ñu ngi ci sa wet, te tant que ñu ngi nekk say conseiller, tant que ñu ngi nekk ci niveau de décision, max da nga kaa gàddu teg nële mu nekk opérationnel. Nga xam ne xam lu moo jot Këyit exécuté. Mais bu fekkee dafa toog fu ñuy décider, da ngay wax dara lu baax wala dabu koor wax ko Pa Assane ne non, man DG, je pense que, wala président, moi je pense que quand même c'est vrai hein, Nabou, ce qu'elle a dit c'est te billaahi nii lañ koy defee. Oui, ma président bi day wax benn affaire, Nabou ne ah, moi je pense que Nabou wax lu extraordinaire, lu baax ci ñëpp. Mais Pa Assane, bu Nabou réussir loolu du ko arrangé te bëggul mu réussir que mu yàq deal bi ca conseil ba lay toog. Non mais président, moi je pense que l'idée de Nabou est très intéressante et vraiment chapeau hein, Nabou, tu es vraiment bien. Mais baa nga ñëw, mais monsieur le président, il y a aussi un problème hein, il va falloir que président bi ne ah oui, dans ce cas il va falloir qu'on attende. Lor nañu dëkk bi.
Mais lan moo tere ñoom ñu mën a ràññee ñooñu, bu fekkee ni tey ñoom ñi ñu fal ci administration la ñu nekkoon, xam nan la administration di doxee, xam ñu ci ëpp ñiy yàq naka la ñuy doxalee, lan moo tere ñu xam ñooñu ba mën leen këccët ndax projet bi mën a nekk en marche?
Xam luy war a lool?
Oui.
Ñaar, léeg-léeg gars yi dañuy doon seen gaañ day am. Léeg-léeg da ngay nekk, da ngay moment bi ngay xeex rek du sa gaañ moom disparaître na, mais ba affaire yi sottee mu ñëw feeñu la, wala yow nga ñëw ne bon, xam nga yow, on était dans un contexte, mais bon, bref, on gère. Yooyu mooy indi yenn yi, c'est-à-dire wala sama mbokk la wala sàngam sàngam. Xam nga ñun fi ñu toog di ko wax ni, est-ce que xam nga ni kilifa yi li ñuy toog di wax ni ñooñu ko gën a xam, parce que da nga ciy toog wala ngay wax ak kenn mu ne la effectivement lii, boo xefee mu jox la exemple ne la diw lii ak lii ak lii. Nga ne ko waa lan ngeen di xaar lu tere kii, mu ne la non, en fait xam nga moo xam nga bon te yooyu nag bu yàggee daf leen di sonal. Moo tax nguur bu bees bi, yàlla na leen Yàlla suturaal, yàlla na leen Yàlla kattanal, yàlla na leen Yàlla sàmm ba keroog may gis leneen, te ñaanuma Yàlla gis leneen lu dul succès. Yàlla na Yàlla kattanal leen ñu réussir, parce que xamul tax Pape Ousmane, dañoo sonn ci toog fii di wax safaan naan sonn nañu nu ngay bëgg a dee. On veut aujourd'hui toog naan suñu njaboot yi dañ leen defaral ay parc yu rafet boori Sébikotane. Dañ faa defar parc bu rafet bu mag boo xam ne xale yi fa la ñuy dem week-end. Defar nañ beneen boori Tambacounda, am na bu fa mag boo xam ni gars yi dañuy jël train bi, raay bi commencé waat daw, dañuy jël train dem Tamba, nga xam ne da ngay jóge fii Ndakaaru def 2 heures wala 3 heures egg Tamba. Tu vois un peu. Mais à condition que nag ñu moom suñuy banque, moom suñu économie, naxante génn ci suñu monnaie bu bon bi wala seen monnaie bu bon bi. Ensemble la lu ñu fi wax, kilifa yi xam nañ ko, appliquer moo leen dese.
Moo leen dese. Alors ci un an yi moomoo, yow it ban note nga ko jox? Paasa nee na 7 sur 10.
Waaw.
Fàttaliku it bisu tey
Nee na sax mën naa dem ba.